Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata 24 ci rabiul awal, muy weeru gàmmu, di ñetteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 10 fan ci weeru octobre ci atum 2023. 24 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci talaata ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla muy wëlbati xol yi, Yàlla na nga wëlbati sunuy xol jëmee ko ci sa topp. Allahumma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Allahumma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: saytaane day yónni ay sordaaram ñooy fitnaal nit ñi. Ku ci ëpp wàccuwaay fa moom ci saytaane yi mooy ëpp fitna ci nit ñi. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: yabcasu shaytaanu sarayaahu fa yaftinuuna annaasa fa aczamuhum cindahu manzilatan aczamuhum fitna. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h43, 5 waxtu yu tegal 43 simili. Tisbaar 13h21, 1 waxtu wu tegal 21 simili. Tàkkusaan 16h21, 4 waxtu yu tegal 21 simili. Timis 18h52, 6 waxtu yu tegal 52 simili. Gee 20h03, 8 waxtu yu tegal 3 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h58, 6 waxtu yu tegal 58 simili. Di so 18h48, 6 waxtu yu tegal 48 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.